Allahu taala, daje aar daara bii di ñëw, waa Thiès ñoom ñoo koy amal, muy dëppoog le 31 décembre. Ngeen jàpp date boobu, yóbbaale ko. Le 31 décembre, aar daara ma nga jëm Thiès, incha Allah. Suñu bis la tombeel nag, muy alxames 31 décembre, moo tax daara ji jël na ko. Kon bis boobu ne ko ñëpp waajal, bàyyi ko xel. Am nañ ci yéene juñ ci am, waxtaan nañ ci kilifa yëpp, ñu dëppoo ci. Mooy danañ fa njukkalaale kenn, mooy monsieur le maire Talla Sylla. Danañ ko njukkalaale ca bis ba. Li tax ñu koy njukkal du lu muy monsieur le maire bu Thiès. Ñun maire yëngalunu, député yëngalunu, président yëngalunu. Ki nu yëngal mooy ki daara ji saf. Ku daara ji saful, koo manti doon, toppal fële. Mais Talla Sylla dafa engagé wu, te fii la ñuy tàmbalee sant ko, te danañ ko sant fii ba le 31. Bi Covid bi méttee, ñuy jàpp daara yi di tëj Cees, di delloo ji xale yi, ci la engagé wu, jël ay moyenam, di togg, duggal boppam ca waañ ya, di yekk, di raxas bool yi, di ko jox taalibe yi, di yóbbu ca daara. En tant que monsieur le maire, danañ ne ko jërëjëf ba àdduna bépp dégg. Ndax nekkuñ fi rek pour ku ñu ŋàññee ñu dal ci sa kaw. Ku dal ci suñu kaw, danañ tudd sa tur, dal sa kaw. Waaye ku ñu teral nag, tëral nga, danañ la sant ba àdduna bépp dégg. Te Talla Sylla, cant gi tàmbali na tey Kër Massar, dana wëy ba Thiès, insha Allahu taala. Beneen maire bu bëgg ñu sant la nag, defal ni Talla Sylla def. Ku def ni mu def, ñu defal la ni ñu defal rek. Ku deful ni mu def tamit, ñu def la ni ñu def ñeneen ñi rek. Kon ki jàng discours français bi mu jege si, après danañ mottali ñi ñu war a nuyu, insha Allah. Bismillah. Ñaanin woo xam ne nii dañuy bëgg stable dellu si waat ci réew mi, insha Allahu taala. Moo tax ñu def Falaqi ak Naasi, insha Allah, ba mu laajaat ko, ñu delluwaat ci Tabat Yadaa ak Alam Tara, insha Allah. Kon bismillah, ñu déglu discours bi ci wolof, insha Allah.
Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Ayuha al ixwa wal ahiba, ayuha saadaat wa sayidaat, ashaabu marakizi alquran wa daaraat, jamiu muallimi alquran alkarim, awliyaau tulaab daaraat, uxayikum bi taxiyati alquraniya wa taxiyatu ahli aljanna, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokk yi fi teew, gannaaw bu ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo wax ci Alquranul Karim ci Suratul Xijr: "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun." Nun Yàlla noo wàcce Alquran te noo koy wattu. Aaya boobu nag, buñ ko tuddee, dañuy xam ne mooy shi'aaru mbooloo mi ñuy tudde Aar Daara, ndax ñoo fas yéenee taxaw taxawaay boobu, wuutu sunu Borom, insha Allahu, ci ndigalam, fas yéenee taxaw ngir aar daara. Ñu ngi ñaanal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mucc ak xéewal, Yàlla na dotteku ci kawam ak ay saxaabaam ak ku xentu seen yoon wa ba keroog bis penc di taxaw. Yonent boobu alayhi salaatu wassalaam, laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyu yuuxa. Lu mu wax, Yàllaa ko ko wax loo, te moo ni: "Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu." Ki gën ci yéen mooy ki jàng téereb Borom bi subhaanahu wa taala ba noppi wàññi ko di ko jàngale. Kon jàpp nañ ni yéen ñii teew ci jumaa ji tey, buñ doon tànn ñi gën ci réew mi, kenn du leen fi weesu, yéen ñii la ñuy tànn. Moo tax mbooloo mi nga xam ni moo tudd Aar Daara, te képp koo xam ni ab sëriñ daara nga, ñu woo la ci. Képp kuy parent d'élève, ñu woo la ci. Képp ku alxuraan ñor, ñu woo la ci. Képp ku di jullit, ñu woo la ci. Ndax alxuraan kat, daara jullit bu nekk defar na la loo xam ni bu ayee bu la wooloo, war ngaa bàyyi lépp te dem wuy ji ko. Ndax li nga xam ni ab jullit mënu koo ñàkk bis bu jot, alxuraan ak ko jox. Te mooy jullit bu mu man di doon mënta xëy ñàkk a julli, te boo dee julli alxuraan ngay tari, wala sa julli du baax. Kon mbooloo moomu ñooy yëkkati seen kàddu di leen ziyaara, yéen ahlul quran ñii fi teew di ahlullahi wa xaasatuhu, waaye di ziyaara bu baax Mboolem gan ñi nga xam ni ñu ngi jóge ci bitti ñëw fekk si Aar Daara fii ci Kër Massar ngir ñu taxawal seen troisième conférence bi nga xam ni moom la ñuy def ngir li nga xam ni daf leen a naqari ci réew mi, naqari leen ci diaboliser gi ñuy diaboliser daara, ngir ñu di ko dénoncer, te loolu jàpp nañ ni ñëpp la war. Mbooloo moomu ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Kàddu yi nga xam ni nag mbooloo mi dañ koy yëkkati, li ci jiitu mooy ki jiite réew mi di président Macky Sall, moom lañ ci jiital, ndax moom kat sénégalais yi ñoo ko tànn mu jiite leen. Kon la jaadu ci moom mooy li sénégalais yi yittewoo, bëgg ko, mu taxaw ca taxawaay bu wér, taxawaay bu mat sëkk. Te mbooloom Aar Daara gis nañu ni daara yi ñi ngi leen di buntu xataal, daara yi ñi ngi leen di tëj, ñi ngi jël ndongo yi di ko delloo ci yeneen dëkk ya ñu jóge woon, te dara waralu ko lu dul bañ daara, dara waralu ko lu dul bëgg a tasaare daara. Kon Aar Daara mi ngi wax président Macky Sall ni ko loolu ndawam yi koy def, ndax loolu jàpp nañ ne ay ndawam ñoo koy def, ndax Ndeye Saly Diop Dieng moo ci jiitu ak ñi mu àndal. Kon na leen arrêté, ñu téye loolu, xam ne loolu bokkul ci li nga xam ni sénégalais yi d'accord na ci, bokkul ci li nga xam ni ñiy jàngale alxuraan d'accord nañ ci. Kon loolu mooy point bi njëkk ci ni ko ñu di ko wax président Macky Sall. Beneen bi ci topp mu jëm ci président ba tey, mbooloo mi ñu ngi koy xamal ni ko moom mooy responsable ci bépp xew-xew boo xam ni xew na ci biir réew, xew-xew bu nëbbu ak bu feeñ, puisque moom la ñu wóolu dénk ko réew mi. Kon lu fi xew moo ko war a lijjanti, lu fi xew moo ko war a gëstu. Te gis nañ ni réew mi mi ngi dund ay jafe-jafe, mi ngi dund ay problème, te daanaka kenn déggu ko. Kon loolu Aar Daara mi ngi koy xamal loolu, di ko xamal ni ko nag daara li nga xam ni warloo na ko ak askan wi mi ngi koy def. Kon moom li mu warloo ak daara daf ko war a def. Daara ñépp xam nañu ni sonalul état, xam nañu ni réew mii ñu nekk, maanaam suñuy impôt mooy dundal réew mi, ñi ci réew mi ci la ñuy dund. École yi ñu fiy tabax ci suñuy école, ci suñuy impôt lañ koy tabaxee. Maanaam professeurs yi ñu fiy fay ci suñuy impôt lañ leen di fayee. Maanaam xale yi fi jàng ba am ay bourse ci suñuy impôt lañ leen di fayee. Te daara mu amu ci dara, tabaxaluñu daara kër gu mu jàngalee, fayuñu benn maître buy jàngale alxuraan, fayuñu benn xale bu jàng ba àgg ci mutafawiqiina yi nga xam ni dafa am lu muy rendre compte réewam, ñu war koo neexal, war koo dimbali ngir gunge ko ci njàngam. Loolu daara solo lu ci état, te état defalu ci daara dara. Kon loolu ba tey lu ñuy xamal la ki nga xam ni mooy ki nga xam ni moo jiite réew mi. Leneen li ci des, gis nañu ni ñiy toj ay pënu, ñiy taal ay pënu ak di sànni ay xeer ak di baare tali bi ak di yàq li nga xam ni société bépp ko moom ak di taal seen bopp, daara bokku ci. Daara bokkul ci loolu. Daara la ñu xam mooy ak njub, di jubbanti nit ñi. Nit ku dëng boo demee ci daara ñu jubbanti la, teg la ci siraatal mustaqim, ba noppi rang la ay makaarimul axlaaq, ay jikko yu baax, jikko yi nga xam ni moom la waa daara donne ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, te mooy makaarimul axlaaq. Kon loolu mooy njariñal daara. Bu ñu ñëwee ci ñetteelu point bi, li nga xam ni dañ koy wax moom itamit, di ko fàttali mboolem ñi nga xam ni ñoo dëkk réew mi, di ko fàttali Macky Sall ba tey, mooy daara dafa àgg ci li mu soxla tey fii ñu toll, mooy ministère boo xam ni moom la ñuy dénk daara, ministère conseil supérieur boo xam ni moom la ñuy dénk daara ak lépp lu aju ci daara. Daara loolu la soxla. Ndeye Saly Diop Dieng mim ñu booleel, daara dootu toogateeg moom, daara dootu waxateeg moom. Yëg nañu ni nag conseil ministre bii weesu moom joxe na signe yoo xam ne wax nañu nañ toog ak waa daara, wax ak waa daara, ndax président yëg na li xew. Waaye ñun ñoo soxlawu la wax ak ministère boobu, puisque def na ak ñàkk ci teggin ci daara, def jikko yoo xam ni daara dootuñu ko fàtte ba ba àddunay tukki. Ndax bu ñu xooloon ñoom li ñu mujj a déclaré, wax nañ ni lu toll ci 5000 donga jële nañ leen ci mbedd mi. 5000 donga yoo xam ni lan la ñuy def? Jàng téere borom bi subhaanahu wa taala. Seeni wayjur amuñu ay moyens yu ñu jàngee, yu ñu leen jàngalee, ñuy yalwaan di jàng. Te ku fi baax tey ñu di la tudd, looloo la baaxal. Ñoom ñëpp ñu jël leen delloo leen. Ñii ñi ngi ci centre yi, ñi ci des delloo nañ leen. Kon loolu tax na ba Li ñuy sàkku ci moom mooy ministère boo xam ne moom la ñuy dénk daara, maanaam mu di ko saytu. Ñeenteelu point bi mooy dañuy wax ci ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci politique te nekk ci réew mi. Ñun waa daara day gis nañu ni politiciens yi, lépp lu xew ci réew mi ñu dégg ci seen kàddu. Duñu nopp lu guddi, duñu nopp lu bëccëg. Organe de presse bu ne dinañ fa dem wax, waaye jafe-jafe daara kenn mësu leen cee dégg. Kon loolu dañuy daal di tekki ni kon ñoom bu ñu jotee ci réew mi, ñi fi nekk li ñu def loolu rek la ñuy def, faalewuñu daara. Kon yéen ñii nga xam ne da ngeen di dagaan baat réew mi di ko wut, waa daara ñi ngi leen di xamal ni problème yi daara di dund dee leen ci addu. Solution bi daara war a dund da ngeen cee war a bokk. Fu aar daara wootee da ngeen a war a dem wuy ji, te xam ni Sénégal daaraa ko moom. Ndax am réew 95% mënuñu faa nekk doon ay jullit. Ñoom ñëpp téere Yàlla bi subhaanahu wa taala ci la ñuy attewoo. Yow nga bëgg a dummóoyu téere boobu ñu koy jàng, nga bëgg leen a def ay noon. Loolu mënta nekk. Kon ñu dikk ci cinquième bi nga xam ni mooy cinquième point bi. Loolu ñi ngi wax ñi nga xam ni ñooy kilifay diine yi, nga xam ni tey fu ñu tudde daara xel yépp dem ci ñoom, ni ñoom day suñu maam yu baax yi fi jiitu woon, ñun bu ñu jotee ci daara jot ci alxuraan, xam nañu seen pas-pas la ak seenu liggéey bu rëy. Kon jàpp leen ni ñun dañoo bokk ci seenu njaboot. Seen njaboot gii nag ñi ngi ci coono bu rëy, coono bu méttee méttee métti, ci jabolise guñ leen di jabolise, ak maanaam sonal guñ leen di sonal, ak seen ndongo yi ñu yor di ko jàngal, sonal guñ leen di sonal, ak di leen jël di leen delloo ci seen wayjur ya. Kon loolu ñi ngi sàkku ñi nga xam ni ay kilifa lañ te fu ñu tuddee diine xel yépp dem ci ñoom, te bu ñu àddoo maanaam ki jiite réew mi bàyyi leen xel, ñi ngi sàkku ci ñoom ñu àddu ci xew-xew yi nga xam ni dafa xew ci réew mi te aju ci daara. Juróom-benneel bi mi ngi jëm ci gaa yi taxaw jàkkaarloog ñun, muy journaliste yi. Bokki journaliste yi, bàyyi leen xel ni ay jullit ngeen, wala li ëpp ci yéen ay jullit lañu. Te téere bii di Alquranul Karim téere la boo xam ne mënu leen koo ñàkk njeem ay jullit ngeen. Kon ñi koy jàngale, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ñoo gën ci nit ñi, te ñooñee saa bu ngeen déggee ci ñoom ab xibaar du ngeen ko leerlu fa mu gën a ñaawe gën a bone foofa ngeen koy waxe. Loolu bàyyi leen ko xel. Ki gënal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki gënal suñu borom ci kaw suuf, kooku dañ ko war a tagg waaye kenn waru koo xas. Kooku bu defee aw ñaawteef sax dañ ko war a nëbb waaye kenn waru koo jabalu si. Te gis nañ ni saa bu ñu déggee ab xibaar ci daara duñ ko leerlu. Te borom bi subhanahu wa taala la mu wax: yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ab saay-saay bu dikkee ab xibaar na ngeen ko leerlu, ndax lu ko mooy di ngeen leeral, di ngeen réeral ay nit ñoo xam ni seen xibaar yooyee tax ñu réer. Te seen réer googee wala kàddu yaay yu ñaaw yooyee ñu jël sànni ko daara ak ñoñ daara te mu jaare ci yéen, am ngeen ci bàkkaar boo xam ni xaw ma nu ngeen koy layal seen diggante seen borom. Te nag la borom bi subhanahu wa taala waxoon mat naa bàyyi xel: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Téere borom bi subhanahu wa taala, képp ku ko won ginnaaw, dund gu ñagas, dund gu metti goo xam ci xol bu tàng ngay dëkk, te boo dee sawara nga jëm, ndax lañ lay pang nga dem sawara. Kon loolu képp ku dib sénégalais, képp ku dib journaliste war nga cee bàyyi xel. Kon yéen loolu mooy seen wàll ci li leen aar daara jox. Ñu ñëw ci juróom-ñaareelu point bi. Juróom-ñaareelu point bi nag dañuy wax ak waa réew mi yépp. Sunu borom dafa wax ni baada auzu billahi min asheytaani rajim: fastamsik billasi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Kon loolu mooy firndeel ni jëmm ju nekk am na responsabilité ci alquran, te wa kullun aatihi yawma alqiyamati farda. Jëmm ju nekk boo dee jullit di nga wéeteeg suñu borom subhanahu wa taala mu audité la ci alquran ba xam noo def ak moom. Kon mbokk yi, nañ jox daara ak xam, nañ jàppale daara, nañ jàpp daara. Ñu xam ni penc mii ñu nekk daaraa ko defaroon démb ba indil ñu Cheikh Omar Foutiyou Tall, daaraa ko defaroon démb ba indil ñu Cheikh Amar Khali Fall, daaraa ko defaroon démb ba.
Ba indil ñu maam Alxaaji Malik, daaraa ko defaroon démb ba indil ñu Seyxul Xadim. Daaraa ko defaroon démb ba indil ñu Seexu Canaba. Daaraa ko defaroon démb ba indil ñu Seex Kunta Kunta Njaasaan. Daaraa ko defaroon démb ba indil ñu maam Imaamu Laay Yoof. Ma ni kuñ fii tudd di la tuddal di la ñaanal nga am mbooloo mu topp sa gannaaw, daaraa la defal loolu. Maam Abdoulaye Ñax ca Kawlax, daaraa ko defar ba muy defaree. Kon daara moomu nañu bàyyi xel ni Sénégal gépp war nañ koo bàyyi xel, xam ni moo defaroon penc mi démb, moo koy defar tey. Mel na ni nag taxaw nañu ci tas daara, taxaw nañ ci jabolise daara, taxaw nañ ci daara dootuñu ko askanale askan wu baax, ba parents d'élèves yi, wayjur yi nga xam ne ñoo daan jël seeni doom di ko yóbbu ci daara, ñi ngi sikki sàkk fi mu toll nii. Te nañu bàyyi xel ni nit ki bi mu laataan gane jamono la Yàlla noppi ci moom, wërsëgam ak lépp bind na ko. Kon di topp sa wërsëg, di topp àdduna ba fàtte sa borom subhanahu wa taala, dara jaru ko. Man baa a nuuran bi dujaa fa sa yandam. Kon oustaz nee na 2 minute a des, loolu mooy mujjantal bi. Kon ñu ngi del siwaat ci président di ko wax ni mbooloo mii di aar daara, taxawaay bii ñu am moom lañu fas yéenee continuer di ko am. Li fii ak mi ngi ñuy woo, dalal ñu, wax ñu lu leer nañ ñi lu nu mën a jàpp ba noppi delloo daara gëdd gi ko gi mu yayoo. Li fii ak deful loolu, dañuy continuer ci lii, duñu ko bàyyi benn yoon. Te itamit kim nu booleel, fas yéene wu ñoo toog ak moom, fas yéene wu ñoo toog ak kenn ku dul moom. Bu nu recevoir nag, nu toog ak moom, waxtaan ak moom, wax ko li nu bëgg, mu am pas-pasu taxaw ca, incha Allah ñu xam ne ñuy doxaleek moom. Parents d'élèves yi, ñi nga xam ne dañoo bëgg daara, ñi nga xam ne ñooy wayjur yi, sëriñ daara yeeg donga yi, ñi ngi leen di wax ni liste électorale yi, na ñëpp dem bindu ji, na ñëpp am ay identité, bindu ji, téye seeni carte, te xam ni maanaam alxuraan moo fas yéene taxaw ni danañ ko jox akam wala ku fi nekk dina la dégager. Na ci ñëpp bàyyi xel. Te loolu bu ñu ko defee, li ñu bëgg dinañ ko am, puisque réew mi ay jullit ko ëmb. Ay jullit mënta ëmb réew mi ba noppi nga jiite réew mi, lu la neex nga doxal ko, bañ alxuraan, di jabolise alxuraan, di tas daara yi, di delloo ndongo yi, ñu di ko ci bàyyi. Aar daara mënul loolu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.